إلى غيري به.
Mbokk yi ñuy topp fii ci biir jumaa ji ak ñi ñuy topp ci jumtuwaayu xarale yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa Sëriñ Muhammadunil Muntaqa, al xalifatul aam li tariqatil muridiya, di ñaan suñ boroom guddal aw fanam ba mottali ay naalam. Niki noonu di ndokkeel mbooleem jullit ñi ci weer wu màgg wi nga xam ne moom lañ nekk nii, comme ni ko waa daayiratul muqaddamatul xidma di defee ci bu weeru safar wi duggsee ci ay waxtaan. Niki noonu ci exposition bi nga xam ne moom la ñuy taxawal ak ay waxtaan yoo xam ne moom lañ fi jàllale. Tey ñu ñëwaat ci wenn waxtaan woo xam ne dañ koy amal ci tomb boo xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, xayaatuhu wa xidmatuhu fil muridiyya. Maam Cheikh Ibrahima Fall ak dundam ak liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la liggéey ci atariqatul muridiyya. Waxtaan woowu nag ñu ciy ànd ak ñaari kilifa yoo xam ne yu ñu xam lañ ci yoon wi, ci jàngale ak yeete. Kenn ki di suñu baay, di suñu maam Serigne Moustapha Seck, kenn ki ñu koy wax Serigne Doudou Mané Diouf, moom it professeur la. Ñu ngi leen di dalal bu baax, di leen masawu coono yi ak xat-xat yi nga xam ne ci lañ toll nii. Kon comme ni ma ko waxee noonu, ci thème bi nga xam ne moom la ñuy jàllale tey mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ak dundam ak liggéey bi nga xam ne moom la liggéey ci yoonu murit. Kon tomb bi, comme niñ ko déggee, day mel ne dañ koy séddale ay pàcc. Léegi nag ki nga xam ne moom la ñu njëkk a jox kàddu gi mooy suñu baay Serigne Moustapha Seck. Su ko defee moom, ginnaaw bu mu nuyoo, joxe ay kàddu nuyoom ba pare, mu dikkal ñu, xamal ñu kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, aw askanam, ndiki noonu continuer ba ni maam Cheikh Ibrahima Fall jaayanteeg Serigne Touba ba ñëw fii ci Mbàkke Bawol, ñëw Bawal. Kon dañuy wàccee foofu kàddu gi, jox Serigne Moustapha Seck, bu ko defee mu tàmbali. Ñu koy xamal ne am na 30 minute ci yaatal tomb boobu. Bismillah, sëñ Moustapha.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasiru ma xawta ay bi innaka albasir. Summa salaatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi. Lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salaatan wa hababil hasana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Amin. Rajawna ila naar fall li jannati kawsara sharifun karimun inda Tuuba wa kawsara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, biirum réew ak bitim réew, Sëriñ Amdi Xadi Faal, jëwriñu maam si Ibrahima Fall, mi ngi leen di nuyu, nuyoo bu ànd ak cant, ànd ak ñaan, ak xol bu sedd, ak xel mu dal, ak rafetlu liggéey bi nga xam ni day liggéeyu borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ngeen am ci yéene ci gën a fësal liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall ci digganteem ak borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, di fësal ab liggéeyam ci diggante bi mu liggéey ci nit ñi, ci jikkoy doomu aadama yi, ak liggéey bu mu liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci développement ak économique. Kon sëñ Amdi Xadi kat mi ngi leen ci sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Bi ñuy ñëw nag, boole nanoo sëñ Badara Fall mu sëñ Daam Saaliw mu Daaru Xafoor mu sëñ Maam Saaliw Fall ak mbooloo mu sant Fall.
Waaw, maam Cheikh Ibrahima Fall day jëmm joo xam ni mën naa ne mooy Sénégal, ndax bi muy ñëw ci réew mi di feeñ moom maam Cheikh Ibrahima Fall, booba ñaari valeur yi askan gën a darajawoo, maanaam gën koo tiitaroo, mooy ñaari valeur yi mu ganee jamono moom. Benn valeur bi doon gërmi, war a falu dameel teeñ, sidditi ngërmi yooyu mu donn ko ci sëñ Ahmadou Fall Roqaya mi waajuram wu góor ba ca dameel man desit Fall. Kon kooku valeur la nga xam ne ba léegi lu askanoo ci moom ba àddina tukki gërmi nag lay doon, duñu ay ceddo nag, ndax ak ceddo jikko la, te ak ngër mi ay siddit la, deret la, waaye nag moom gër mi lislaam lañu. Beneen valeur bi ci des muy doomi soxna, teel a jot ci alquranul karim. Doomi soxna googu mu donn ko ci maam Seynabou Njaay ndeyam. Kon ñaari valeur yooyu ñu gën a ne tiitaroo moom la maam si Ibrahima Fall indiwaale jamono. La ko baax ka waxan su ma ci indi misaal àddina, Sëñ Tuubaa dani suxli bi jaa'ihi wuludan mun jibaa te li du aarifan ala ya martaba. Yow Yàlla nag ma màngal doom yoo xam ni nit Yàlla yi fi jaaran yépp martaba yu rëy yañu mujj am nga xam fële seen garaat yem, maa ngi lay ñaan doom yoo xam ne doom yooyu dañu judduwaale martaba yooyee. Kon maam si Ibrahima Fall moom bi mu ñëw jamono mu indiwaale na ñaari valeur yi gën a rëy ci Sénégal. Lii di doomi soxna war a taxawal daara, war a tabax ay jàkka ki juma, lii di ak ngër mi war a moom Kajoor ak Bawol. Loolu nag ba mu ko defee nag saa borom may ko may gi mu ko may moom maam si Ibrahima Fall Baabul Muridiina, mu gis Sëriñ Tuubaa gisin woo xamante ni kenn gisiwu ko noonu, am xel mayewu ko, xalam mayewu ko. Na sëñ Bay Jaxate ni damaa sëñ bi damaa ŋàbb naaw ak man dal ak man fa raw xalam rawum xel, ne foofe nag ci la jiitoo bëri wan moom sëñ Bay Jaxate. Kon sëñ Tuubaa moom danoo ŋàbb naaw ak noonu, ba mu naawee ak noonu nag dafa dal ak noonu fa raw xalam rawum xel. Su ko defee nag maam si Ibrahima Fall bi mu ñëwee te foofa nag bëgg na koo xamal nit ñi, te booba ñaari valeur yooyu yii doomi soxna yaa ngi dox, te doomi soxna nga ni ko diwal a gën du yomb mu nangu ko, maanaam gërmee tam nga ni ko diwal a gën du yomb mu nangu ko, te fekk looloo am. Mu am nag lu Yàlla defal Sëriñ Tuubaa te ba léegi yomb la dugal ci noppi nit ñi. Liggéey Seera Faal bi mi nga doog a tàmbali mooy lan? Nit ñi sëñ Ibrahima Diop al-Mash'ari dafa wax ni dañu Sëriñ Tuubaa anta lasi shirta lil akwaani waasitatan tu'til jamia wa rabbul arsi yu'tika. Da ko ni yow Sëriñ Tuubaa anta yowaay anta lasi yowaay ki nga xamante ni yow Sëriñ Tuubaa shirta mujj nga lil akwaani waasitatan, yaa mujj dox diggante bindeef yépp ak Yàlla. Ñu ne ko ah, sëñ Ibrahima Diop Machar ni ko tu'til jamia, ni ko bindeef yépp yow Sëriñ Tuubaa yaa leen di jox. War rabbul arsi borom ars nag yor yu'tika yow lay jox, yow daal lu mën a xew yow la Yàlla jox nga jox bindeef yi. Loolu nag bi maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee daa fekk Sëriñ Tuubaa nekk ci loolu lii, te nit ñu nanguwuñu loolu, mu bëgg leen ko xamal, bëgg lu waay dee te sàkku ci ak jub, lu waay di sàkku ci la baax na ko sàkku ci borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Loolee nag bi mu ñëwee, ndax waxtu wi gàtt gi mu gàtt, waxtu timis dafa ñëw. Boo gisee man ji def seere, dafa am sang bu baax bu ñépp xamu baaxam, muy Alaaji Maam Cerno Mbàkke mu sëñ Cheikh Awa Balla yaa xafoor yaa xafaar. Dafa ñëw Daaru Bayri ci am di Xadi Faal. Keroog man la sëñ bi jox kàddu ga, maa ko jottali ay kàddoom. Alaaji Maam Cerno wax sëñ am di Xadi Faal ne ko sëriñ bi, sëñ bi ne ko Faal, mu ne ko lii ma lay bëgg a wax Cheikh Awa Balla ma ko wax, te Cheikh Awa Balla nee na Cerno ko ko wax, lu gën a wér loolu amut.
Ni Cheikh Awa Balla ne na ma Cerno ne na ko kero ba Cheikh Fall ñëwee ca Mbàkke Kajoor, waxtu timis la fa ñëw. Nee na waxtu reer reere ko fa jëkk fekk. Bi ko baax ki ne wóol leen gan gi ni ñëwal ni na ñëw nu reer. Alaaji Maam Cerno moo ni Cheikh Awa Balla ko ni Maam Cerno ko nettali ne ko sëñ bi nii nga ñëw nu reer. Nee na kàddu ga mu jëkk a wax nee dañoo tiit rët. Xam nga baat bi wolof di wax rët, nii mun rëtloo. Ne Cheikh Fall dafa wax ci kaw ne Yàlla tere bokk ak moom ndab, bokk ak Yàlla ndabam ma ko gënal. Nee na Maam Cerno ni la ci la njëkk a rëte nag, bokk ak moom ndab, bokk ak Yàlla ndaba nu ko gënal, moo ma ko gënal. Nee na ñu reer fatu, saa maam si Ibrahima Fall reer tàmbalee wone aw meloom, malgré ñaari grade yooyu mu juddoo, maanaam cër yooyu, ndombay tànk yooyu, di doomi soxna di gër mi. Nee ñu reer fatu, saa maam si Fall reer fanaa nii buub kër ga ba mu set wecc, bale ko sànni ko ci sën ba. Xam nga xam ne loola moom ni li mu nar ci xitma moom la tàmbalee wone. Ne ba mu noppee mu root ndaaye ba ndaaye fees dell. Ba mu rootee ba ndaaye fees dell, nee na ba jigéen ñi xëyee na kenn ku nekk bëgg a root sa ndaa, waaye nag nga gis mu fees dell, nga daal di ñu daal di bi sëñ bi génnee ñu ne ko noonu de Mbàkke dañoo bëgg na root ci ndaa yi. Booba ay seyaan moo amoon ak i déeg ak i déeg. Waaw, ñu ne ko waaye nag ku ne fekk nga sa ndaa fees te xamoo lu ko root, te moo tax ñi mu wunu ci jëfandiku. Alaaji Maam Cerno wax sëñ am di ne ko sëñ Tuubaa ni man ngeen ko jëfandikoo de, yaakaar na di ngeen am gan. Moom bi gan gi ñëwee rek li mu jëkk def mooy suppi kër sëriñ bi, nga xamante ni doomi soxna ju nangoo bale, doomi soxna ju nangoo root, doomi soxna ju nangoo sukk, doomi soxna ju nangoo raam, doomi soxna ju nangoo sujjóot. Loolu la jëkk a tàmbali ab liggéeyam ci won doo liggéey ci doomu aadama yi. Ba ñam fa fekkan nag nga xamante ni ñoom ay doomi soxna lañu, ñu tàmbali ko roy nag ci loolu, nangoo wàcc seeni daraja, nangoo génn seenu réy, te xam gis ngeen réy na mu demee, nga xam te ni saay saay bi gën a ki yéen ci Yàlla musul muy Iblis, réye ko yóbbee li mu amee. Te ba mu réyee ba bëgg a layoog Yàlla, Yàlla nanguwul, ndax ba ko Yàlla nee lan moo tee nga sujjóot ci lii ma bind ci sama loxo. Iblis naru ko woon ne ko waru ko, naru ko woon a wax ne ko xalaqtu min tiini wa xalaqtani min naari. Déedéet, nuuru la bëgg a wax. Iblis dana Yàlla aadama mi danga ko bind ci ban, xalaqtu min tiini, ci ban nga ko bind, waaye nag wa xalaqtani min nuuri la bëgg a wax. Waaye nuuraaniya bi ci làmmiñ wi te Yàlla disu ko, Yàlla daal ko léeral, mu ne ko te da nga ko bind ci ban, bind ma ci sawara. Yàlla ne kon loolu nag dëkkal naa la sawara. Kon rëy googu moom la Sëñ Tuubaa jëkk, moom la si Maam Cheikh Fall jëkk génne nag ci ñaari askan yu mag yooyu, muy askanu doomu soxna ak askanu di gër mi war a falu Kajoor ak Bawol. Daal di jël liggéey boobu nag ne fa jàng ak moom, tàggat doomi soxna ya, tàggat yenn lenn ci gër mi nag. Boobu gër mi sax tàmbali gu ñoo ñëw, waaye nag booba borom Tuubaa Xaadimu Rasuul Sëriñ Momar Anta Sali baax ma, yal na Yàlla yokk ay ndimbalam, dem na ñu nekk Kajoor, nekk fa ak buuri Kajoor ya. Waaye Maam Cheikh Ibrahima Fall di liggéey liggéey woo xamante ni buuru Kajoor yëpp ni ñuy gisee Maam Cheikh Ibrahima Fall, te ñu bokk wenn askan, bokk génn sidit, bokk jenn deret, loola tàmbali naa nooyal gërmi ya, ndax mënuñoo bëtt Maam Cheikh Ibrahima Fall, mënuñu ko bëtt ndax ñoo bokk lépp. Kon nag ba loola amee, saa Maam Cheikh Ibrahima Fall loola moom Mbàkke Kajoor daanaka juróomi weer la ko fa def. Aw koor la fa ñëw, ca ñeenti fane koor wa la fa ñëw. Ñeenti fane koor wa nag ba mu fa ñëwee ba nuyoog sëñ bi, ca 20 fane koor wa nag la ko sëñ bi nangul ak njébbalam. Waaye bi mu nangu ko, bi mu ko nangulee ak njébbalam ci bisimilah, sang baa ngi nii, moom laa sëñ Bada Fall mu sëñ Daam Saaliwu Daaru Xafoor, moom la nu sëñ Amdi Xadi Fall booleel, moo ànd ak njobootu maam si Ibrahima Fall gii. Daa waxtu wi daa jot, waaye fekk booba ñu ngi tollu ko sëñ Mbàkke Madina. Sëñ Daam, ñoo ngi lay siyaara ba baax a baax a baax a baax. Waaw, dégg nga, ba loola amee nag maam si Ibrahima Fall koor woowee la fa nekk, nekk fa aw koor, nekk fa aw kori, kon nekk fa aw diggi, nekk fa aw tëbaski, nekk fa aw tamxarit. Juróomi weer yooyu lañ def Mbàkke Kajoor, at ma jeex, muy ama sësin. Waaw, ama sësin jeex.
Ca tamxarit wa ama assasine daal di tero. Bi ama assasine teroo nag, ci la ñu ci ñu def fa wenn weer assasine muy tamxarit wa. Léegi nag ñaareelu weeru at ma nag muy safar, ñu daal di gàddaayewaat Mbàkke Kajoor nag ñëw Mbàkke Bawol. Ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam defan, gàddaayee Màkkatal Mukarram ñëw Éthiopie, dellu gàddaayaat Màkkatal Mukarram dem Madinatu Munawara. Te ku baax kii doon yonent bi arfan bi harfin. Moo tax mu gàddaay gu njëkk ga nag, avant mu di gàddaay yu géej gi gàddaay la, waaye Mbàkke Kajoor la gàddaay ñëw Mbàkke Bawol. Loolu ama assasine. Bi mu ñëwee nag foofa tam mu daal di tàmbali liggéeyal nit ñi. Saamam seet ku baax ki xam ni li mu bëggan am na ko ak ku ko jàppale, dina liggéeyal yi rasul Muhammad Rasulullah alayhi salaatu wasalaam ci woyof, ndax ku woyoful mënta liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te woyof googu maam Cheikh Fall moo mën a tàggat mbooloo mi ci loolu. Ndax bu duggee ci doomi soxna yi ñoo bokk meenum doomu soxna mu ñu nàmp, muy njare, muy waa kër maam Seynabu Njaay. Ba alquranul karim wàccee ci Sénégal la ci waa njare jot ni ci doomi soxna yépp jotee. Ñoom duñu ay fàkk taal de, duñu ay fàkk taal de, ay doomi soxna lañ yu origine. Loolu kon doomi soxna yi dañu bàyyi maam si Ibra Fall, dina leen ku mu ñëw ci yow dina la mën a tàggat ba nga xam te ni yéen a bokk lii ngay daraja woo, ba noppi nag ni la Sëñ Tuubaa nii mii nag mooy lépp nag. Lu bëggati am ci Yàlla ñëwal ci moom, ni ko Cheikh Ibrahima Diom Almasari waxe: anta lasi shirta lil akwaani waasitatan tu'til jamia wa rabbul arsi yu'tika. Ñu ne ko yow daal lu mën a xew, yow Sëñ Tuubaa yow rek la Yàlla jox, bindeef yëpp yaa leen di jox. Cheikh Ibrahima Almasari loolu wax. Soo defee nag maam Cheikh Ibrahima Fall su xamalee doomi soxna yi loolu, dañ naa nañ ko bàyyi xel, ndax moom kat doomi soxna la ni nun. Su jógee ci doomi soxna yi tàgg leen ci ay jikko yoo ñu mën a ànd ak Sëñ Tuubaa ba mën a jariñu ci lu Sëñ Tuubaa yor. Ba demee ci gërmi yi nga xam te ne ñoo war a falu dameel teeñ, moom tam bu leen leeralee loolu di leen xamal li ci Sëñ Tuubaa bëgg ñu jariñu ci, dee ñu xam ni kii kat du doxandéem boo xamante ni mbaa ku nii ku ña ku néew ku tuut ab juddu wala ku ñàkk koo xamante ni daa bëgg a làqu ji Sëñ Tuubaa képp. Dañ ni kii kat gërmi la, ndax maamam falu na fi gërmi ba noppi, ay maamam yëpp li ci ëpp doon ay dameel teeñ. Ba ñu tàggoo ak ceddo gi nag am jigéen na 400 at mbaa 300 at maam si Ibrahima Fall doog a feeñ jamono. Ndax loolu da ciy xëjul, ndax maamaatam moo dem Fuuta jàngi Alxuraan karim, dégg nga. Kon maam Birane Njabi moo dem Fuuta jàngi Alxuraan karim, te maam Birane Njabi moomee du maamum Cheikh Fall, maamaatam la, dégg nga. Kon maam Cheikh Fall li mu fi fekk mooy foofaat ak sidditu ngër mi la fa fekk, donn ngër mi ga. Nee naa la ngër mi gi nag fekk àdduna tukki ku judd ci askan wi gër mi nga, ndax ak ngër mi ak deret la ak siddit ak ceddo nag moo doon ay jikko. Waa Pali ñii waa Cheikh Fall ñun duñu ay ceddo, ay gër mi lañu. Waaye su ko defee nag ceddo ya nga xamante ni dañoo doon ay gër mi ba noppi doon ay ceddo, bu waxee ñoom ci Sëñ Tuubaa dañ ne ah nan ko bàyyi xel, suñu jikko ji lañu fi bàyyil, waaye nag deret ji noo ko bokk, ci di noo ko bokk. Mu tàggat gërmi yi ba indi leen ci biir kër borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ba fi mu ne nii dégg nga Sëñ Musaa Ka naan ni bi Sëñ Tuubaa di woo, bi mu woote gërmi yi, mu ni ba ceddo yaa ngi jàppi wuum muy di sëgg di julli, te itam te fitalul it, fitalul ba ñu ami góom, te it fitalul ba ñu ami góom. Loolu bu sa borom saama Cheikh Fall ko indi ci ceddo yi ba nga xamante ni sukkal nañ Sëñ Tuubaa raamal ko ba ñëpp def ko. Ba loolu amee tam mu def ko ci doomi soxna yi, indi nag aw fit woo xamante ni doomi soxna ji mu ñuddi indi ko ci Sëñ Tuubaa, am na lu Sëñ Tuubaa taxawal loo xamante ni di nga am ak dogu, di nga am ak bëgg Yàlla, di nga am ak fit, aw fit wu wér, dégg nga, doog a mën a def li Sëñ Tuubaa di def. Ceddo yee tam ka ca sëñ ka ca Maam Cheikh Fall jëlee indi ko ci borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, fit wu ceddo wam fa fekkee dina ko ne dina am ak dogu, dina def ci moom ak bàyyi àdduna ba nga xam te ni lii mu bëgg ànd ci Sëñ Tuubaa taxawal ko, bu ci dee faatu xëyrun, su ci dee dund xëyrun, waaye fit wi ak dogg gi ak poursuite bi moom dina Maam Cheikh Fall dina ko jëmbat ci yow ba nga man ko. Ana loola nag bokk na ci Bokk na ci mooy lan? Mooy booba ceddo yu mag yi, maanaam dameel yi ak teeñ yi, booba nguurug dameel a ngi jeex, waaye tubaab baa ngi taxaw, nunguwul ku boole ñaari nit wala 10 nit wala 20 nit, maanaam naa Yàlla ne na wala yonent bi ne na sallallahu alayhi wa sallam. Soo gisee waxtaan wi gaawi nii sax, dama bëgg lu bari ma xaw ko indiwaale. Waaw, loola nag ba mu amee, borom Tuubaa Xaadimu Rasuul bi Sëriñ Momar Anta Sali wàcce liggéey ci ama sësin, te ama sësin nag ba mu teroo fii ci Mbàkke Bawal, ci ñu ñëw fi ci safar. Safar xam nga ni rabi u lawal moo ci topp, mooy weeru gàmm. Ca weeru gàmm woowa nag ca la maam si Ibrahima Fall tàmbalee liggéey ba mag ba mu liggéey moo Xaadimu Rasuul fii ci Mbàkke Bawal. Ana liggéey ba mag ba mooy lan? Mooy woote guddig yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom moo tax bi mu ko defee nag la dal di bind ni ah yeytu mawlidi nabi min asasin waxaa dali fawxal mona min jëy sasin. Léegi nag tubaab bi daal di jóg ak seeni gànnaay nag, daal ni lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu junnatu ol xara wa inni ahmadu. Loolu nag moo tiital tubaab bi, ndax lislaam jaasee ko taxawal. Kon nag bu Sëñ Tuubaa ne dama bëgg a yeesal diine lislaam, moom laa yeesal diine Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ji, te diine ji jaasi taxawal ko ak tuur deret, tubaab bi tiit nag, defe ni Sëñ Tuubaa nag moom léegi tuur deret ak far ay bakkan moo ko fi indi. Ba noppi nag muy wooteel ki muy wooteel, te ceddo yi tàmbali bëgg wuyu si ko. Keroog ba mu wootee, ceddo yi ñëw nañu, doomi soxna yi ñëw nañu, sàmm yi ñëw nañu, ñëpp ñu ni kii nag bañu taxaw ci moom. Maam si Ibrahima Fall nag moo jël nag aw fit ak jom ak positif, ñàkk dellu ginnaaw, jëmbat ko ci doomu aadama yi wuyu Sëriñ Tuubaa, ne lu mu tar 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 nanu ànd ak kii, jàmm rek ci mujj, te kii mooy boroom ngëneel. La mu wax ni wallahu yansuru nii wal xalqu tatba'u nii fil barri wal bahri saa naf in bila dararin. Borom Tuubaa daal borom njariñ la lu amul lor. Saa si Fall daal bokk na ci li nga xamante ni ci waxin li mu jëkk a liggéeyal Xaadimu Rasuul mooy liggéeyal ko ci jikkoy bindiif yi ci ak sell. Boo diggal Sëñ Musaa Ka naan diggante njukki ak jëmatil dañu daan dajey naan yi biteel, yaa tax ñu jébbalu ca teel. Loolu ci liggéey bu rafet bi la, ndax boobu ñoo doon ceddo yi, njukki ak jëmatil ay pays la ñu woon, di ay pays buur, di naan sàngara wata maanaam xasuma leen, waaye ak cant la ci ñoom, di def lépp loo xamante ni islam da koy bañ. Bi maam ci Ibrahima Fall feeñee nag te bokk ci ñoom, bokk ci njukki, bokk ci jëmatil, bokk ci sàq, bokk ci sugeer, nga te boobu mooy diiwaan yi gën a rëy ci seen diiwaan ñoom. Dégg nga, saa maam ci Ibrahima Fall loolu la jëkk a tàggale ak ñoom ba ñu bàyyi puux ma ñu daan naan. Am puux mooy beer wala sàngar suñu daan naan, bàyyi póon ma ñu daan tox, bàyyi ceddo gañ daan def, seexlu lu ne lépp lu ne ku ne, te maam ci Ibrahima Fall tax. Loolu donc doy na liggéey ci lu maam ci Ibrahima Fall liggéeyal borom Touba Xaadimu Rasuul ci bindéef yi nga xam ne dëkk gu ma nag ci xidma di ñaq loo xam te ni économique la, économie la bu jëm ci sëriñ bi, loo xamante ni bindeef dañ ko war a mën a jariñ ci lu ñu jëfandikoo. Léegi nag kon nga gis ne loola booba lu jafe la. Ñëw ci ceddo yi, bàyyi loo leen póon, bàyyi loo leen sàngara, bàyyi loo leen carte, bàyyi loo leen jàpp jaam, bàyyi loo leen lël jël alal jàmbur ci lu tey bakkanam, te loola neexal te booba dañu ko def te kenn du ko faj. Saa maam si Ibrahima Fall daal di ñëw nag indaale baatin ak technique boo xamante ni moom ci la ko raxase ci ceddo yi ba mu set wicc, te xeexu cee kenn, noonowu cee kenn, te booba loolu kenn mënu ko ku dul maam si Ibrahima Fall. Waaye bokk na ci nag sa borom li mu bokk na ci jagleeg Yàlla. Yàlla buy defar jëmm da koy waajal. Booba waajal na ko ci ceddo yi ba nga xam ni mënuñu koo xeebe leen, mënuñu koo xeebe leen, ndax bu ñëwee rek ñu xam ne ci suñu biir la bokk, ku te lii mu def mun na caa yegg. Kon lu nu ko royee lu mu néew néew, loolu dootuñu ci am gàcce, ndax li leen ci war a nag gàcceel ci ak woyof ak mel ni kuy tuutal boppam ngir yëkkate dara ji Serigne Touba. Te Serigne Touba moom dara jaam Yàlla ko yëkkati, waaye saamam Cheikh Fall wane dara ji Serigne Touba fi mu toll. Booba ceddo yi bu ñu gisee Cheikh Fall def ko, la ñu koy royee ko néew, dootuñu ci am gàcce def ko. Moo tax nag mu mën a wommat ceddo yi indi leen ci sëñ Touba Xaadimu Rasuul. Loolu rek doy na ab liggéey ci maam si Ibrahima Fall. Bi mu ñëwee ci doomi soxna itam noonu la jëflanteeg ñoom, ndax doomi soxna ju sukkal moromam wala ma di ko raamal wala ma di ko sujjootal wala ma di ko yónni mooy laxasooy dow, booba jenn doomi soxna nanguwu ko. Saa maam si Ibrahima Fall nag bokk ak ñoom jenn namp ci meenum doomi soxna ba noppi nangul ko sëñ Touba te am kattan gu ñu amul am lépp. Kon loolu sëñ saa maam si Fall bokk na ci liggéey bi nga xamante ni liggéeyal na ko borom Touba Xaadimu Rasuul ci bindeef yi. Kon su waxtu jotee ngeen wax ma ko def na waaw. Kon li ci sang yi nga xamante ni nag ñoom la sëñ Amdi Xadi Faal yebal ñu ñëw fii, nga xamante ni Sëriñ Saliou Fall mu Daaru Xafoor ñëw na, Sëriñ Bada Fall mu sëñ Daam Saliou Daaru Xafoor moom itam mi ngi ci jotaay bi, Sëriñ Abdou Sakor Fall moom tam mu sëñ Daam Saliou rakkam mi ngi ci jotaay bi, Sëriñ Moustapha Fall Daaru Xafoor moom tam mi ngi ci mi ngi ci jotaay bi, Sëñ Abdoulaye Yàqin Fall moom tam Daaru Xafoor mu ngi ci jotaay bi. Lii nag Sëriñ Modou Amdi Yaasin mi ngi ci jotaay bi. Kon nag lii day wone mbirum maam si Ibrahima Fall, ndax fi mu nii xoolal benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, fi ne juróomi jëmm yi waa kër maam Saliou Fall lañu Daaru Xafoor. Jenn jëmm ji mooy doon waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Léegi nag xoolal la maam Cheikh Fall jëmbatan tey la gën a dox. Bisu maam Cheikh Ibrahima Fall la, maam Seynabou Ndiaye ak maam Amadou Fall Rokhaya ñoo meññ maam Cheikh Ibrahima Fall, tudde ko ndijaayam Sëñ Ibrahima Ngoone Ndiaye. Maam Saliou Fall topp ca, maam Saliou Fall topp ca, mu tudde ko maam Saliou Asta Ndiaye jeneen ndijaayam. Léegi nag kon nag nga xam te ne bennoo gi ak bañ a wut daraja la suñ taa wax ne yonent bi al ilmu hiimatuhum wal xilmu daydanuhum doonan daawi wa inkaaril maqaamaati. Ndax am na ñoo xamante ne ci aw askan nañ ñu mu daan feeñe ci ceddo yi. Kon bu bisub Cheikh Fall amee, bu mënee bu demee ba mënta ñàkk, benn surtout maam Saliou Fall la ñu indi, nga gis fi mbooloo moo xamante ni ñëpp Cheikh Fall yi seen maam. Léegi nag ñoom nag woote wuñu daraja, woote wuñu leen lu dul ka ànd ak moom liggéey ba. Léegi nag waa kër maam Saliou Fall la ñu jiital, ànd ak seen doom di sëtu maam si Ibrahima Fall ñu ñëw ci. Kon loolu doy na ak wane maanaam daraja joo xamante ni bisu borom Touba bii nga xamante ni ci la islam amee indépendance. Bis bii ci jumaay Sëñ Touba ji ku baax ki nekk nii, yal nañu ko yàlla fayal. Ñu tudde ko maam si Ibrahima Fall, ñu xalifa général Baye Fall yeble benn doomam képp, yeble nag ay rakkam yu mu bokkal Cheikh maam Saliou Fall ak ay doomam yu mu bokkal maam Saliou Fall. Loolu doy na firnde ci woyof gi ma doon wax ni maam Ibrahima Fall moom la jàngal ceddo yi, moom la jàngal doomi soxna yi ak nooy gi mu leen noo jàngal. Kon loolu lii Fall Ndiaga sëñ bi noo ngi leen di siyaara ba baax a baax, sëñ Saliou yaa njaboot gi nga àndal. Loolu daal xam naa da ngeen fekk ma tàmbali ab diir, ma ànd ak nag sama doom sëñ Doudou Mané Diouf mi nga xam ni professeur la, te itam wax dëgg yàlla déggal na lool nag itam te nu déggoon nag ay kàddu. Waaw, kon alhamdulilahi rabbil alamin. Ku baax ke nag moom day wax ni moom daal lu waay wax rek na doon loo xam te muy doon dëgg, ndax alquran saa su ne damay wax ni ku baax kii nu dendal day baat bii may bëgg a wax moom dong moo nu ci mën a musal, bu dul moom duñu ci mucc. Mooy lan? Mooy wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan. Moom nag am na daraja bu ko ni martaba boo ko neexee musal nu ca, yal na nu ci musal. Kon koy waaye nag feek àggagun ci it nag nanu bàyyi xel li ñuy wax rek, lu ñuy wax ne nanu fexe ba mu doon dëggu. Tey ndax ba mu ci mënee musal it néewul fu leen neex jaar leen, danoo tënk ci dëgg. Dane dawlatul baatilu shaaha wa dawlatul xaq ila shaaha al xaqu zaabitun wa amal baatilu wa in ala fa saaixun wa saafilu. Kon nag koy wax na nga wax loo xamante ni day sax ren di sax déwén di sax déwén jéeg te dëgg rek a sax. Kon nag sëñ Daam, sëñ Saaliwu, kon nu wàcce foofu sunu kàddu, riddan wa rahmatan minallahi badi xayra mina dunya wa ma fiha jami. Wa salaamu aleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi sant bu baax a baax a baax suñu baay Serigne Moustapha Seck ci waxtaan wu am solo woowu nga xam ne amal na ko fi, tàmbalee ko ci xamle kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, wax aw askanam, fan la cosaanoo, fan la bokk, xamle bu baax a baax ne bu njëkk te ba léegi ñu koy wax, maanaam mooy ne Cheikh Ibra, yàlla nañu ko suñ borom fayal, garmi la, daa bokk ci nit ñi, askan wi nga xam ne bu ca nit masaana bokk day nekk askan woo xam ne askan wu baax la, woo xam ne borom ci aada ak ci diine, muy koo xam ne fa nit ku baax di jaar fépp fa la jaar, ci ay waajur yu baax. Ba mu ca jógee, ba mu waree jàng alxuraan, mu jaar fa mu waroon a jaar, jàng ba xam li mu war a xam, ba mel ni nit ku baax di mel. Mais ba mu ca jógee ak bëggam lu baax ak xam li nga xam ne mooy may góor yàlla yi la ñuy am, mu xeeñcu kilifa gu baax gii di Seexuna Seex Ahmadul Xadim, ba fekk ko fa mu ko fekk, ànd ak moom ci àndin woo xam ne bu njëkk xamuñu woon ànd ak koo xam ne dañuy wax ne xëy na ci ay siddit yéen a xaw a tolloo, mu ñëw wàcce boppam, wane lan mooy ak taalibe ci jikko ak ci doxin. Ndiki noonu la àndeek moom ca Mbàkke Kajoor, ba nam àndeek moom liggéey ba ñëw fii ci Mbàkke Bawal. Kon sëñ Moustapha xamal nañu dunduk maam Cheikh Ibra Fall ci lu tënku, xëy na waxtu wi moo demee noonu. Kon ci noonu ci biir waxtaan wi tamit ci la ko kilifa yu baax yi dab, ci njiital Serigne Saliou Fall ak délégation bi nga xam ne ñoom la àndal. Ñu di leen nuyu bu baax a baax, di leen masawu coono ak xataayu dëkk bi, di rafetlu bu baax a baax taaral gi nga xam ne moom lañ taaral jotaay bi. Léegi waxtaan wi ñaari tomb la woon. Benn tomb bi sëriñ moo suñu baay sëriñ Moustapha moo ko doon def, mu nekkoon ci wax kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ak dundam. Léegi bu ko defee ci wàllu ñaareel wi dañuy jàll ci Sëriñ Doudou Mané Diouf, professeur. Su ko defee moom mu waxal ñu maam Cheikh Ibra Fall liggéey bi nga xam ne moom la def ci yoonu murit. Bu ñu waxee liggéey bi nga xam ne moom la def ci yoonu murit, day nekk tomb boo xam ne day yaatu, waaye su boobaa moom dañu koy tënkal ci ñaari tomb, maanaam li jëm ci wàllum économie, maanaam maam Cheikh Ibra Fall ci côté boobu noonu lan la ci def, ak lu jëm ci wàllum diplomatie. Xam nañ ne àdduna foofu la toll, te yooyu mooy yi nga xam ne moo yor àdduna, muy lu jëm ci wàllum économie ak li jëm ci wàllum diplomatie. Léegi nag maam Cheikh Ibra Fall ca jamono jooju noonu ak fi xel yi tolloon ak xalaat yi, ban liggéey bu am solo moom la liggéeyoon yoon wi, loolu dañuy bàyyi professeur Doudou Mané mu ñëw ci, ñaan suñ borom mu fecc làmmiñ wi, leeral wax ji bañ mën cee jariñu. Kon bismillah.
Bisimilahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi lay nuyu bu baax bu baax a baax sëñ bi, di nuyu daayira Muxaddamatul Xidma bi xam ne moo yore liggéeyu grande mosquée bi, di ñaanal xalif général des Mourides ak xalif général des Baye Fall, di sant tamit waa AM xam ni fa laa bokk, di si tàmbale sama nuyoo si sunu président di sëñ Ahmadou Mbacké Mountakha ak waa bureau bi yëpp. Di sant tamit sama baay sëñ Moustapha Seck, maam mbégte lool fekk ko fi. Yàgg na noo daje si ay plateau, yaakaar naa ne bi mujj mooy bi ñu defoon foire. Nee naa la woon bi ñuy waxtaan rek ni la moom rek mënoon naa def waxtaan wi. Waaw, moom rek mënoon naa def waxtaan wi. Te bis bu ma dajee ak moom damay indaale bic ak feuille. Boo xool, ba ma xoolee moom bi muy wax, man maa ngi bind, ndax moom li muy wax lépp lu wér la, li muy wax lépp xam-xam la, xam-xam bu wér la. Loolu moo tax man naw ko. Waaw, waxtaankat yi bëri nañ, waaye moom kenn la si ñoom. Waaw, si xam-xam bu leer, xam-xam bu dëggu, xam-xam bu jub.
Waaw, loolu tax sama téere bi ma bind jagleel ko Maam Cheikh Ibrahima Fall, boo xoolee lu ëpp si information yi moom laa ko jëlee. Bis moo taseeg moom rek dama jël information. Waaw, kon maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal fan wu gudd bu ànd ak wér. Waaw, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, Baye Moustapha Seck. Waaw, maa ngi sant bu baax, di ko gërëm. Waaw, damay yeggale rek waxtaan wi fi mu ko yemale moom. Mooy bi Maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee fekk sëñ Touba Mbakke Kajoor ngi gis Bamba, jébbalu si moom. Comme ni ko sunu baay waxee, bi ñu jébbaloo yàggul dara, nee na 3 weer la, ñu jóge fa ñëw Mbàkke Bawol. Bi ñu ñëwee Mbàkke Bawol, sëñ Touba ñu daal di fondé li ñuy wax Daaru Salaam, dëkk bi ñuy wax Daaru Salaam. Bi ñu fondé Daaru Salaam, sëñ Touba jóge fa di wër Touba ba gis ko, ñu fondé dëkk bi muy Touba. Si at moomu en 1888 si la yeewi mag ñi njëkk ñi àndoon ak moom. Si noonu lay digalee Maam Cheikh Ibrahima Fall moom mu dem féetewoo Ndar. Yaakaar naa ni si mag ñi waroon sëñ Touba ñëpp, moom dong la si yónni si dëkku taax, si dëkku taax moom rek la. Te Ndar jamono yooyu mu nekkoon capital AOF, lépp daje fa si wàllu diine, mu am ay musulman, am ay chrétien, am ay juif. Si wàllu politique mu nekk capital AOF. Si wàllu jaxasoo ñëpp teew Ndar. Donc dëkk boobu la sëñ Touba digal Maam Cheikh Ibrahima Fall mu sañ mu nekk fa. Li ko waral nag mooy xam na ni Maam Cheikh Ibrahima Fall mën na faa wéyal liggéey bi, moo tax mu yóbbu ko Ndar. Comme ni nga ko waxee, man damay waxtaan si liggéey Maam Cheikh Ibrahima Fall si wàllu économie, ndax Maam Cheikh Ibrahima Fall moom moo yoonu murit. Lépp lu murit def si Maam Cheikh Ibrahima Fall la ko royee. Te loolu lu yéeme la, parce que boo xoolee histoire diine, musuma gis ku ànd ak yenent wala nitu yàlla bu xam ni yow yaa incarné l'idéologie, toute l'idéologie. Loolu amul, loolu amul. Même boo xoolee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, saaba yi ànd ak moom, ku nekk daa am loo xam ne moom nga incarné. Mais Maam Cheikh Ibrahima Fall moom, boo nee yoonu murit, lépp lu takk si yoonu murit, Maam Cheikh Ibrahima Fall moo koy incarné. Loolu mu gisuma ko fenn, gisuma ko fenn. Donc muy nit ku yéeme, Maam Cheikh Ibrahima Fall. Donc li may waxtaanee mooy d'abord wàllu économie, toftal si wàllu politique, wàllu diplomatie. Bi ñu ko yeewee yóbbu ko Ndar, dafa commencé yaatal liggéey bi si wàllu économie, parce que bi mu nekkee si daara ji di tarbiyewu, da doon liggéey, comme ni ko sama baay Moustapha Seck waxee, da doon liggéey si kër gi, si daara yi, yor seen dundu, li liggéey ba faare yépp mu koy def. Mais bi ñu ko yeewee yóbbu ko Ndar nag, dafa commencé yaatal liggéey bi si wàllu économie, ndax boobu yoon wi commencé naa màgg, ñu gën a soxla koom. Loolu tax moom bi mu demee Ndar mu commencé yaatal liggéeyam si wàllu économie, yëngatu si fànn yu bëri. Bi si njëkk mooy wàllu mbay. Mbay la commencé, mais mbay mi mbay mu bokkut ak mbay dunde. Dafa commencé dugg si mbay mu yaatu, li tubaab di wax agriculture intensive, di bay bay lu bëri. Tubaab bi boo demee Archive nationale, nee nañ Maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy commencé dugg si mbay moomu, amoon na lu mat 100 tool biir Sénégal. Boo demee Archive nationale, dañ la koy bindal benn par benn, te tool yooyu nekk diggante Kajoor, Bawol ba Siin. Nee nañ jamono yooyu si toolam yooyu amoon lu mat 2000 taalibe yi fa nekkoon si biir toolam yi di liggéey. 2000 taalibe, loolu Archive nationale boo demee na nga ko fa gis. Nee nañ jamono yooyu at mu nekk da doon gagné 50 000 francs par an. At mu nekk doon am 50 000 francs la doon gagné jamono yooyu, mu doon xaalis bu bëri. Donc su mbay moom la tàmbalee. Bi mu tàmbalee mbay moom, li si mu teg mooy lan? Mooy mbayum dër. Mu dugg si mbayum dër.
Mbayum dër mi ngi ko commencé Tasnière Gandiol, Baye Moustapha Seck, Tasnière Gandiol la ko commencé. Ni mu ko tàmbalee mooy lan? Dafa gis ni jamono yooyu tubaab bi danoo def biir Ndar li ñuy wax jardin d'essai botanique. Jardin d'essai botanique fu mu nekk ni mooy ISRA bu Saint-Louis. Mu gis ni tubaab bi dañu doon jël ay njëmbat yu jógee bitim réew, lu mel ne pomme de terre, lu mel ne soble ak xeet yooyu xam ne amul woon Sénégal, ñu ko fay jëmbat, di ko fa expérimenter, di xool ndegam suuf si dana ko nangu, bu ko nangoo yaatal ko. Bi mu gisee loolu nag, moom si la sóobu si wàllu mbayum dër, tàmbale ko Tasnière dans les années 1880 90 wala commencé mbayum dër, di bay soble, di bay pomme de terre, di bay xeet yooyu yëpp, di ko jëlee Tasnière di ko jaayi Ndar. Dem na ba tubaab bi bàyyi di importer xeetu ñam yooyu, moom mu leen koy jox ba mu mat sëkk. Donc foofu la commencé li ñuy wax horticulture. Bu bi paree foofu nag, mu yaatal ko biir Sénégal. Sëñ bi wax na ko léegi, Baye Moustapha Seck, fu mel ne Daaru Bayre, mu dugal lu ko Daaru Bayre. Paul Marty bind na ni moom fekk na Maam Cheikh Ibrahima Fall Daaru Bayre. Mu ne ko: "Maam Cheikh Ibrahima Fall, looy def si àll bu sori bi?" Mu ne ko: "Suuf si daa nangu mbay, moo tax ma nekk fi." Paul Marty ni: "Man gis naa Maam Cheikh Ibrahima Fall jële ay njëmbat Ndar sa jardin botanique ba, di ko fa bay Daaru Bayre." Noonu la tasaaree mbayum dër si zone des Niayes. Dëkk mel ne Ndey wetu Pout moo ko fa yóbbu, dëkk mel ne Nja wetu Jandeer moo ko fa yóbbu, ak yeneen dëkk yi xam ñoo moo nekk zone des Niayes. Ba finalement loolu moo tasaare horticulture au niveau de la zone des Niayes. Donc loolu moom moo ko fa yóbbu, muy liggéey bu am solo. Bi mu dikkee Njaareem, noonu la ko defee. Donc horticulture moom, bu ne ku ko dugal Sénégal, Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko fi dugal, muy mbayum dër. Bu loolu weesoo, mu dugg si wàllum élevage, yaru jur. Waxtu du ko waxtu du nu may ñu mën a wax lu détaillé. Wàllu élevage dugg na si wàllu napp. Bi mu nekkee Ndar, dafa ut ay gaal jox ko ay taalibe ñuy napp si géej gi. Sama baay Moustapha Seck nee na ma bi mu nekkee Ndar, ut na ay gaal yu doon daw diggante Njaago ak Ndar, li ñuy wax transport maritime à l'époque. Transport maritime, ut gaal buy daw Njaago, diggante Njaago ak Ndar. Njaago mi ngi nekk ci frontière Sénégal ak Mauritanie, ci côte bi la nekk. Donc mu ay gaal yu xam ne da doon jógee Njaago di ñëw. Nee na ka ko capitaine ba xamoon moo nekkoon capitaine bi mooy sëñ Mor Dieye Njaago, mu nekkoon capitaine bateau bi, capitaine gaal boobu doon xam doon daw diggante Njaago ak Ndar. Bu loolu weesoo, si wàllu commerce, Maam Cheikh Ibrahima Fall moo nekkoon commerçant bi gën a am doole si jamonoom, ndax nee nañ bi mu nekkee Ndar amoon na fa lu mat 60 boutiques. Bi mu nekkee Ndar, demoon na ba dominer le petit commerce à Saint-Louis. Bi mu fa jógee, mu ñëw Thiès. Bi mu ñëwee Thiès, tubaab bi ñëw bind nii Maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu nekkee Thiès daa topp raay bi, gaar bu nekk moom fa boutique, gaar bu nekk moom fa boutique. Commerce am boobu de dox na, dox di dox ba xam ni tubaab bi fi nekkoon te xam ne ñoom ñoo dominé woon commerce bi, ak libano-syriens yi ak juif yi xam ne ñoo dominé woon commerce yi, doon koo porter plainte. Li ma la wax ni Paul Marty moo ko wax, li ma la wax ni Paul Marty moo ko wax, moo ko bind. Dañ koo yóbbu yoon si yoon, porter ko plainte pour concurrence déloyale, ndax boobu dafay leen sonal. Bi ñu demee yoon, Maam Cheikh Ibrahima Fall gagné. Ndax lan? Li muy commerce bi muy def, commerce bu jaar yoon la, mais dafay ëpp xam-xam si wàllu commerce. Donc mu doon commerçant bu mag. Boo jëlee wàllu immobilier, wàllu suuf, Maam Cheikh Ibrahima Fall li mu am si suuf Sénégal amul kenn ku am ba léegi, amul, muy kër wala suuf wala ay terrain. Li may wax souvent, may wax def ay waxtaan, nit a ngi dëkk si kër Maam Cheikh Ibrahima Fall te terrain Maam Cheikh Ibrahima Fall te xamul terrain la. Ndax lan? Mënuñoo xayma li mu am si suuf si Sénégal, ndax moo da see teel a yeewu. Bi tubaab bi génnee ab loi may nit ñi ñuul ñi mën a am titre foncier Si la commencé moom di jënd suuf yu am kayit, suuf su am kayit. Notaire bi gënoon a rëy Sénégal, notaire bi xam ne moo gënoon a rëy Sénégal, moo doon notaire am. Am na benn archive bu ma gis bu xam ni en 1905 Maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi jaay benn këram bu nekkoon Plateau, benn Marocain bu sant Bengeloun. Mais boo xoolee papier notaire la. Donc dafa amoon notaire la rawoon Maam Cheikh Ibrahima Fall si wàllu immobilier. Donc ku amoon suuf la woon si biir Sénégal. Foo dem Sénégal na fa suuf. Boo demee mairie Mbacké, suufam la woon. Ancien Sénat bu Sénégal, suufam la woon. Sëñ Tuubaa bi mu ñibbisee Gabon, jóge Gabon ñibbisi, moo ko njëkk a dalal këram bi nekk Plateau, mu def fa 3 fan, këram la woon. Nee nañ diggante hôpital principal ba avenue Roume moo ko moomoon, daaraam la woon. Donc Maam Cheikh Ibrahima Fall li mu am si suuf, man ba léegi gisuma Sénégalais bu xam ne am na lu toll noonu si wàllu suuf. Donc muy yëngatu woon lool si wàllu immobilier. Li ñuy mujjee mooy wàllu transport. Waxoon naa ko léegi, nee naa la da doon def transport maritime diggante Njaago ak Saint-Louis. Waaye tamit neewoon na woon taalibeem yi nan jàng dawal, nan jàng dawal transport terrestre. Bi mu ko defee, mu jël otoom moom jox ko doomam muy jàngal taalibe yi dawal, ñuy jàng dawal. Bu ñu jàng dawal ba pare, dem Ndar di passer permis, am permis, ndax boobu xamoo ne ni transport day doxi. Boo xoolee sama livre da nga fa gis ab permis bu xam ni 1926 la daté, 1926. Ñooñu doon jàng dawal si otoom boobu, si kooku si ñoom la bokk. Permis baa ngi sama livre, 1926 la daté. Donc ku yeewu la woon si wàllu économie. Yemul foofu, Maam Cheikh Ibrahima Fall da doon former nit ñi si wàllu entrepreneuriat. Bi mu nekkee Ndar, dafa tëj école de formation di jàngal taalibe yi ay métier, ñii nekk ay docker, ñi defar ay matelas paillasse, ñi di commerce, jigéen ñi mu leen di jàngal ñaw, ñii mu leen di jàngal yeneen métiers yi xam ni ci wàllu jigéen ñi la. Donc doo doon def ay formation pour que taalibe yi mën a bokk ci wàllu économie moderne. Loolu Maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey na ko, tubaab bi bind nañ ko, tubaab bi bind nañ ko. Donc du woon ko xam ne doonoon liggéey ngir moom rek, mais da doon yaatal pour que taalibe yi mën a jariñoo ci seen ñaq. Ñu mën see dool tamit ni Maam Cheikh Ibrahima Fall da doon financé taalibe yi, taalibe yi da doon financé. Boo déggee, boo gisee si taalibe, boo gisee si nu mbokk taalibe yi naan rangu rangu, moo ko dugal si yoonu murit, ndax da doon am ay taalibe yoo xam ne doon ñëw bëgg commerce, amuñu koppar, mu jël li mu doon jaay jox leen dem jaay, bu ñu jaayee ñëw jox ko dara. Ñenn ñi moo leen di financé, moo leen lebal xaalis ñu dem. Donc moom da doon def formation en même temps def financement, def di encadrer ñi doon liggéey, taalibe yi xam ne doon ñëw si dëkku taax yi te mënuñu woon liggéey liggéeyu tubaab bi, ndax de jànguñu tubaab. Ñooñu fale mu xool nan leen lay def ba dugal leen si wàllu économie bi. Donc liggéey boobu liggéey bu am solo la. Boo xoolee moo indi liggéey yi xam ne bo suñu mbokk bool bool yi, comme ni koy waxee, ñu ngi koy liggéey fu mu nekk nii. Waaw, donc loolu si wàllu économie li. Donc loolu daal loolu mën a tënk si yëngatu yu xam ni Maam Cheikh Ibrahima Fall daaw na ko yëngatu si wàllu koom. Donc mën noon see jàpp mbay mu yaatu, mën nañ see jàpp mbayum dër, mën nañ see jàpp napp, mën nañ see jàpp sàmm, mën nañ see jàpp immobilier, mën nañ see jàpp transport maritime. Yaakaar naa ne Sénégal gii fu mu nekk ni, Sénégal gii néew na nga gis un acteur économique bu xam ni am na autant de domaines. Néew na, gisuma ko soo Sénégal. Waaw, lu mat six domaines nga si yëngatu te lépp di dox. Fu mu nekk nii, boo doon xool les acteurs économiques, doo ko si gis. Te moom à l'époque il avait réussi. Loolu lépp mu doon liggéey nag, li mu doon am lépp da ko doon jox Sëñ Tuubaa ak yoon wi. Waaw, bu Sëñ Tuubaa soxlaa rek mu jox ko. Moo tax fu Sëñ Tuubaa wootee ay sas wala mu joxe ndigal si liggéey, Maam Cheikh Ibra Fall la mu fay def keneen du ko fa def, keneen du ko fa joxe. Loolu moom lu wér la. Te Addiya Maam Cheikh Ibrahima Fall fekk na Sëñ Tuubaa fu nekk, fekk na ko fu nekk. Ba mu nekkee Gabon da ko doon yóbbul addiya, bi mu nekkee Ganaar da ko doon yóbbul addiya. Liggéey bu Sëñ Tuubaa wootee mu def fa lu xam ne yéem nit ñi la. Ndax lan? Yëngatoom yu diversifié yooyu moo ko mayoon koppar yooyu ñu xam ni lu ko neex mën na koo jàppale Sëriñ Tuubaa. Donc loolu la mën a tënk si wàllu économie. Bu ñu ñëwee si wàllu diplomatie, Sëñ Tuubaa Maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi tàmbalee wàllu diplomatie bi tubaab bi yóbbee Sëñ Tuubaa Gabon. Li mu njëkk a def mooy ut ay pexe ngir xam fan la tubaab bi yóbbu Sëñ Tuubaa. Loolu la njëkk a lijjanti. Boo liiree téere sëñ Bassirou bi Mbàkke, sëñ Bassirou Mbàkke mi ngi ko siy bind. Waaw, nee na bi tubaab bi yóbbee sëñ Tuubaa si géej gi, Maam Cheikh Ibrahima Fall nekk Ndar, yitteem bi njëkk mooy xam fan la sëñ Tuubaa nekk. Loolu la njëkk a lijjanti. Ndax tubaab bi bi mu fiy jógee, bi mu fi jëlee sëñ Tuubaa, waxul woon taalibe yi ni sëñ Tuubaa Gabon la ko jëmale. Sëñ Tuubaa sax moom nee na bi mu demee ba Conakry lay doog a yëg ni moom Gabon la jëm. Tubaab bi li mu bëggoon mooy bu yóbbee sëñ Tuubaa te xam ñu fu mu nekk, bu yàggee amuñu ay xibaar si moom, yoonu mujj tas. Loolu pexe boobu la laloon. Moo tax Maam Cheikh Ibrahima Fall ak xarañteem moom li mu njëkk a lijjanti mooy xam fan la sëñ Tuubaa nekk. Bi mu ko defee mu jël marin yi nekkoon Ndar doon liggéey si bato tubaab bi, ni leen na ngeen ma dimbale ba xamal ma ba xam sëñ Tuubaa fan la nekk si géej gi. Mu ànd seeg tamit meeru Ndar jamono yooyu ki ñuy wax Desme boo ko doon jàppale tamit si liggéey boobu. Ba mujjantal gi benn marin bu ñuy wax Doucouré ab espagnol la woon, ab militaire la woon si armée française, moo gis sëñ Tuubaa Gabon. Sëñ Tuubaa bind ay lettre jox ko Doucouré. Doucouré ñoo fekk Ndar Maam Cheikh Ibrahima Fall jox ko lettre boobu. Noonu la murid yi xamee ni sëñ Tuubaa Gabon la nekk. Noonu la murid yi xamee ni sëñ Tuubaa Gabon la ko tubaab bi yóbbu. Bi mu ko defee Maam Cheikh Ibrahima Fall di yónni beneen marin bu ñuy wax Ablaye Ndour. Ablaye Ndour doon liggéey ci bato tubaab bi. Mu yóbbante sëñ Tuubaa ay addiya, lu mel ne daa, lu mel ne ay bindukaay, di ko yóbbante ay ndawal yu nu koy waxatee encore, yu nu muusal, mu koy def ay bërigo di ko teg ci bato yi, bato yi di ko yóbbu ci sëñ Tuubaa. Donc moom loolu la njëkk a lijjanti, xam fan la sëñ Tuubaa nekk. Bi sëñ Tuubaa bi mu xamee loolu mu lijjanti maintenant pour que sëñ Tuubaa ñibbisi Sénégal. Mooy deuxième projet bi, mooy deuxième mission bi. Si noonu mu am benn homme politique bu nekkoon Ndar bu ñuy wax François Eugène Durand Carpot. Mu doon homme politique bu nekkoon Sénégal, dëkkoon Ndar. Kooku dafa nekkoon candidat pour nekk député Sénégal ci assemblée française, parce que jamono yooyu Sénégal benn député lay am. Bi mu xamee ne Maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi Ndar, am na mbooloo mu ko déggal, am na koppar, mu ñëw gis Maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko man damaa bëgg nga jàppale ma ci élection yi ñu jëm, suñu ko gañee dinaa dem assemblée française plaider pour que sa sëñ bi ñibbisi. Bi mu ko waxee Maam Cheikh Ibrahima Fall, Maam Cheikh Ibrahima Fall daal di nangu, daal di joxe ndigal politique. Boo déggee ndigal politique, Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko njëkk a joxe. Daal ni taalibe yi nekkoon Ndar ak Sénégal, na ngeen wooteel ci élection yi François Carpot, ba pare neen ko dimbale ci koom ndax mu mën a campagne. Bi élection yi ñëwee, François Carpot gagné 61%. Te jamono yooyu kenn yaakaaroon woon moom mooy gagné, ndaxte jamono yooyu ñu doon nekk député assemblée française ay tubaab la noonu yu weex tàll. Moom comme mulâtre la, métis la, amuñu woon yaakaar ci moom. Mais bi ko Maam Cheikh Ibrahima Fall jàppalee, mu gagné élection yi avec 61% des voix. Mu am 4 mandats yu tegaloo, François Carpot. Bi mu ko defee nag, mu dem assemblée française commencé di plaider Sëñ Touba, di ko plaider ba si yàgg mu ni Maam Cheikh Ibrahima Fall affaire bi comme mbirum yoon la, foo nga jël ay avocat. Maam Cheikh Ibrahima Fall fay ay avocat, boole si di bind gouverneur ay lettre di ko wax ni ko da ngay ne tooñ sama sëñ bi, sama sëñ bi dañ ko war a bàyyi mu ñibbisi.
Boo liiree sama livre bi, da nga fa gis lu mat ay ñeenti lettres yoo xam ne Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko bind gouverneur jamono yooyu. Noonu la ko jàppee, noonu la ko jàppee ba tubaab bi nangu Sëñ Touba ñibbisi. Donc Maam Cheikh Ibrahima Fall si wàllu Zahir, liggéey boobu la liggéey ba Sëñ Touba ñibbisi Sénégal. Bi mu ñibbisee Sénégal yàggul dara, tubaab bi jël Sëñ Touba yóbbu ko Gànnaar. Bi mu demee Gànnaar, mu ànd ak François Carpot moom la waxoon léegi, di liggéey, di liggéey, di liggéey ba tubaab bi nangu Sëñ Touba ñibbi Sénégal. Nee nañ lettre bi xam ni moom la tubaab bi jox digalee Sëñ Touba pour mu ñibbisi, Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko yóbbu ba Gabon jox ko Sëñ Touba. Loolu moom moo ko lijjanti, Sëñ Touba ñibbisi Gabon dem nekk Thiéyène. Loolu boo demee Archive nationale ña ngi ko fay bind. Bi mu nekkee Thiéyène bàyyiwul, mu ànd ak François Carpot di bind, lettre yaa ngi fi, di bind ba tubaab bi nangu Sëñ Touba jóge Thiéyène ñëw Njaareem. Bi mu ñëwee Njaareem bàyyiwul, muy bind pour que tubaab bi bàyyi Sëñ Touba mu ñëw ñibbi si Touba. Waaye loolu mujjul antu, ndax tubaab bi xamoon na ni loolu bu amoon mun naa jur leneen. Donc loolu la Maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey si wàllu diplomatie. Boo xoolee am na tamit li ñuy wax crise Daaru Marnaan, mooy bu Sëñ Touba jógee Gabon, mbooloo mi commencé bëri, ceddo yi fi nekkoon daal ni Sëñ Touba day waajee xeex guerre sainte, day jële ay armes Banjul du ko indi Sénégal ngir xeex tubaab bi. Tubaab bi convoqué Sëñ Touba Ndar. Sëñ Touba ni bala may dem Ndar, gouverneur day yónni ay ndaw ñu ñëw xool ni kër gi amul ay ngànnaay yi, mooy doo ko wuyu si gouverneur. Ñu gouverneur woo ko lu bari mu bañ. Gouverneur daal di digal ay soldats ñu attaqué Daaru Marnaan, tas daara ji. Lu mat 200 soldats war a jóge fu nekk Sénégal ñëw attaqué daara ji, ñëw attaqué daara ji, tas ko. Mais bi gouverneur bi mbiri tollee foofu, dafa ne ah, naa dem woo Maam Cheikh Ibrahima Fall mu waxtaan ak sëriñam bi. Mu bind ko lettre ni ko balaa daa di xew damaa bëgg nga dem gis sa sëñ bi, waxtaan ak moom, dalal xelam, xam ne man damay waxtaan, dama ko woo dong ngir ñu waxtaan. Maam Cheikh Ibrahima Fall moo dem gis Sëñ Touba, waxtaan ak moom ba Sëñ Touba nangu dem si convocation boobu sa Ndar. Donc loolu tamit mooy lu am solo. Li may mujjeelee mooy bi Sëñ Touba làqoo, ñu war a xam kan moo ko war a donn. Foofu tamit Maam Cheikh Ibrahima Fall def na fa lu am solo, ndax moom moo ñëw jàppale Sëñ Modou Moustapha si wàllu koom, jox, jël alalam jox ko, jàppale ko si wàllu xel, di ko conseiller. Kayitu jumaa ji bokk na si ñi ko lijjanti, Maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi mu fi jógee, ki naan Mosorang Sorang mu xam ne moo àndoon ak Sëñ Modou Moustapha di dem France di ñëw, taalibeem la woon. Mosorang Sorang, Maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi ko xamee Ndar la ko xamee. Moo doon dem Mali di fa dàkkaande Sëñ Modou Moustapha Seck. Sëñ Mosorang Sorang moo doon dem Ndar di fa jëndal Maam Cheikh Ibrahima Fall dàkkaande, Maam Cheikh Ibrahima Fall di ko jaay tubaab yi, di ko jaay tubaab yi. Donc loolu tamit lu am solo la, lu xam ne Maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey na ko fi bi Sëñ Touba làqoo. Waaw, loolu daal lañ war a mën a wax si wàllu diplomatie, muy liggéey bu xam ni liggéey bu am solo la, te xam ne Maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey na ko diggante Sëñ Touba ak tubaab bi. Mu wone si xarañteef, wone si xel mu ñaw, ba tubaab bi nangul ko ko, parce que tubaab bi ñoo bind ni Maam Cheikh Ibrahima Fall est un fin diplomate. Tubaab bi ñoo bind ni Maam Cheikh Ibrahima Fall c'est un fin diplomate. Li koy firndeel mooy lan? Da doon dem gane ji gouverneur palais, tubaab bi di ko ñëw seet ci këram. Bi mu nekkee Njaareem, am na tubaab bi xam ne dañ doon jóge France di ñëw Njaareem di ko vacances. Donc mu amoon seen diggante, diggante bu rafet la woon moom ak tubaab bi, même si xam na ni tubaab bi noonu Sëñ Tuubaa la, mais utoon na ay pexe ba xam ni da doon dox seen diggante ak Sëñ Tuubaa ba dara du si xew. Waaw, kon nag loolu lu am solo la, lu xam ni Maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey na ko. Voilà, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf monsieur Diouf, ñi sant Yàlla bu baax. Wax dëgg Yàlla, am waxtaan wi am na solo, leeral na point yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ne ñu baree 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 bari ci murit gi réere nañ ko. Daanaka ñu bari boo doon laaj li ñu xam ci maam Seera Fall, daanaka bu ñu koy tudd duñ wax côté aspect économique ak diplomatie. Bokk na ci sax li nga xam ne mooy jaaxal ñu bari bu ñu waxee ne maam Seera Fall bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ëpp ay suuf fii ci Sénégal. Booy jàng ak a def ay gëstu, dañ lay xamal ne ca jamono jooju noonu daanaka terrain yi nga xam ne maam Seera Fall da ko daan jënd, ne dëkk bu mën di dem ba boo jëmee côté Kajoor bi ay ndaan nag côté boobu noonu la mu fa jënd ci ay suuf ca jamono boobu ak fa xel ak xalaat tolloon ci nit ku ñuul. Maam Seex yoroon xel mu ñaw ba xamoon ne jamono agsi na ci foo xam ne nit buy jënd dara da ko war a jënd ci lu légal, mu nekk ci ay këyit nga xam ne lu jamono dox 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 dana mën a génnee lu ko firndeel ne lii moom moo ko moom. Ca jamono jooja kon maam Seera Fall foofu la tolloon ci wàllu.